Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, 10 fan ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru décembre ci atum 2022. 10 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak alaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Allahumma aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaaba annaar. Allahumma aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaaba annaar. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sama diggante ak àdduna melu lu dul ne gawar gi nga xam ne dafa wàcc ci ron keru garab di dallu, daldi jugaat dem bàyyi ko fa. Xadis bi at-Tirmidi génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa lii wali dunya, maa ana fi dunya ila ka raakibin istadalla taxta shajara summa raaxa wa tarakaha. Axrajahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 59, tisbaar 1 waxtu wu tegal 23, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 23, timis 6 waxtu yu tegal 40 simili, gee 7 waxtu yu tegal 51. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu yu tegal 13, di so 6 waxtu yu tegal 36. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.